لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Sëriñ Tuubaa wax na ci màggal gi ne su fi ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ka koy fonk du ñàkk du gis li muy tiimee ka ko dul fonk ba faw.
ألا
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi ursila ala sayidina nabiyina Muhammad imaamul mursalina wa xaatimi nabiyin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Suñu mbokki internet yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen xarit Moustapha Diop Al Basir moo leen di nuyu. Nañ leen ko waxee woon, xam ngeen ne ay jamono waxtaan woo xam ne dañ koy fas yéene di leen ko andil ay bis gu ne, muy waxtaan woo xam ne ñu ngi ko tuddee riwaayatu Sayxul Xadim, muy tomb ya nga xam ne Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba daana ko def di ci waxtaan ak lenn ca mag ña, muy tomb yu am solo yoo xam ne wax yi kam la joo xam ne da ci daan jàngale mbirum suñ borom subhaanahu wa taala ci jàngale wu gaaw a gaaw. Loolu lañ leen fas yéene indil incha allah aslëf rek, xam naa ne kon incha allah ñu jéem a tàmbali waxtaan wi. Xisa bu njëkk bi muy riwaay bi dafa wax ne am na bis ca fere ku mas a laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar lahu, mu laaj ko ne ko ñun taalibe yi lan moo ñu wutale ak wàll yu, maanaam taalibe boo xam ne daal topp na ndigal ne ca la mu war a ne, lan moo ñu wutale ak wàll yu. Sëriñ bi ne ko danaa la tontu. Ñu toog ab diir, sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu yónni ko. Ba mu ko yónnee mu dem ba ñëw, sëriñ bi ne ko loo ci fas bi ngay dem? Waa ji ne ko fasuma ci woon dara. Sëriñ bi ne ko loolu moo leen wutaleeg wàll yi. Mu mel ne kon innamal ahmaalu binniyaatin wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. Mu mel ne rek jëf moom ci jëmmi doomu aadama, ci jëmmi nit ki, li ci ëpp ëpp solo daal mooy bala moo jëf-jëf ji lam ca yéene daal moom la ko suñ borom di fay, moom la ko suñ borom di delloo. Lii nag waxi Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu moo ko waxoon ci wàllu julli. Am na bis sëriñ bi di julli, taw bi sóob, taw bi sóob, muy taw taw bu bari. Ba mu sëlmalee daldi ne julli muy taw day metti na, waaye nag nekk ci biir bàmmeel, nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti. Loolu sëriñ bi dénkaane ko, da ko dénkaane woon ci wàllu julli ngir bëgg ñu gën cee bàyyi xel. Muy ponk lislaam la boo xam ne ëpp na sàggane. Ba tey sëriñ bi mas nay julli am sàq mu muy tàkk, mu wax ne bu ko kenn fay, nañ julli ji. Bañ julli jee ba ñëw fekk sàq ma dara desu fa, fekk na fa booba sàq ma dara desu fa. Waaye xam nga loolam njàngale rek ci ne lépp lu waay mën a nekk rek ak lu mën a doon, julli moo ko ëpp solo, moo ko ëppal solo moom. Naka noonu sëriñ bi mas nay defar lu aw sàkket ba waxtu julli wi tàbbee, ñu nekk ca liggéey ba di liggéey ba julli jot ñu bañ a julli ji. Biñ jullee ba noppi sëriñ bi ne leen tiri leen li ngeen defaroon, li ngeen defaroon tiri leen ko bañ noddee ak léegi. Kon loolu mbokk yi ab dénkaane la boo xam ne sëriñ bi daana ko soññee ci wàllu julli. Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaar lahu bu dee ci wéetal Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, am na bis wàllu tawhid, am na bis mu dégg ñuy wax naan bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy. Sëriñ bi ne leen loolu de wax ju yàqu la, ndax coy de moom lëg taxu ko woon a jóg, Maanaam coy ba muy rotal doom ba lëg taxu ko woon a jóg. Ki mu war a sant kay mooy suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñoral doom ba ba rotal ko ba man caa jot, kooku la war a sant. Ba tey itam am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si, ba mu ko nuyoo ba noppi daal di andi ka mu àndal ci moom. Bi mu ko andee ne ko kii day sama jaam la, dama la ko bëgg a jox. Bi mu ne ko sama jaam la, sëriñ bi dana bërët, moom sëriñ bi dana bërët jóg di kàbbar, maanaam julli na ñaari rakka, ñaari rakka yu gudd sax. Ba mu sëlmalee ne ko loo wax, mu ne ko kii sama jaam la. Sëriñ bi ne ko ah, boo ko moomee day yaama moom, boo ko moomee yaama moom. Ba tey loolu ci am njàngaleem la woon moom Sëriñ Tuuba, njàngaleem moo xam ne wàllu ikam la, te daan soññ ci taalibe yi bañ a rax lenn ak suñ borom ni ko lislaam santaane. Radiyallahu taala anhu, yàlla nañu suñ borom taas ci barkeem. Ba tey itam am na benn taalibe bu mag bu doon xëccoo suuf, mu ne bu doon xëccoo suuf ak ay pël. Nee na sëriñ bi tere ko ko mu xaw a diibal, maanaam daal amulu ko solo. Naka noonu pël ba ne ca loola, Yàlla dogal mu nangu suuf sa, daal di ñëw ci sëriñ bi ab yoor yoor, ne ko ah, man de maa ngi lay sant di sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi ne ko ci lu mel nan? Sëriñ bi ne ko ci lu mel nan? Mu ne ko suuf sama doon xëccoo day nangu naa ko, suuf sama doon xëccoo nangu naa ko. Nee na sëriñ bi ne ko mbaa nanguwaale nga asamaan sa, mbaa nanguwaale nga asamaan sa, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom. Ba tey Cheikh Mahamadul Moustapha ak Sëriñ Fàllilu mas nañoo ñëw ci Sëriñ Touba di ko laaj lan moo di ak taalibe ak fu Yàlla nekk. Sëriñ Touba ne leen ak taalibe day moom laaj leen ko Ibra Fall. Mu ne leen amma fu Yàlla nekk nag moom laaj leen ko Maxtaar Jóob mii. Fekk Sëriñ Maxtaar booba ma nga woon fa moom. Sëriñ Maxtaar ne leen ah, man de Yàlla xawma ci moom dara, xawma ci xam-xam de, waaye moom mi daal xam naa ne fu mu nekk moom Yàllaa nga fa. Waaw, moom daal xam naa ne fu mu nekk Yàllaa nga fa. Am na ñuy wax ne ba mu waxee loolu sëriñ bi da ko wax ne taqoo gi nga taqoo ñun de moo la dimbale ci tontu li nga tontu. Tubaab yi ba tey mas nañoo laaj Sëriñ Tuuba ne ko Yàlla moom ngay jaamu, moom lañ bëgg nga won ñu ko, won ñu Yàlla daal ndax ñu mën koo jaamu. Donc am na ci laaj yoo xam ne laaj yi di nga teg laaj yu mel noonu. Sëriñ bi ne leen yéen it dibéer jooju ngeen di jaamu day di ko màggal di ko feetu bisub dimanche boobu ngeen di feetu laa bëggoon yéen jàpp ca nopp yót ma. Kon mu mel ne boobu laaj moom loolu rek mooy tontum, ndax moom nam ko jàngalee woon Sëriñ Tuubaa, Yàlla moom aw jëmma melo ak jëmm jàkk yépp amut leen lum ci nirooleeg doomu aadama, waaye nag foo làmb daj ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu law Maxtaar lahu mas naa dénk Sëriñ Mbàkke Buso. Wax nañ ne Sëriñ Mbàkke Buso la ko waxoon, muy ay ndénkaane yoo xam ne da ko joxoon. Mu ne ko ab jullit day bu boolee juróom-ñeent yi dana mucc àdduna mucc àllaaxira. Nga bank sa baaraam mu tàmbalee ci ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalut Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo moomul nga bàyyi ko fa. Dénkaane bii daal sëriñ bi dénkaane woon na ko, muy juróom-ñeenti mbir yoo xam ne ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira nanga ko di def.
Sëriñ Isaa Jenn ba tey radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuuba mas na leen a laaj ne leen mbaa du ngeen yàq dugub? Ñu ne ko fas nañ ko yéene, duñ yàq dugub. Sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen lan mooy yàq dugub? Am ku ne ko loolu de xëy na mooy togg aw ñam mu des, maanaam togg aw ñam mu des nga tuur ko. Sëriñ bi ne ko niru na ko de, waaye du moom. Yàq dugub mooy lekk aw ñam ba noppi di def lu neexul Yàlla, di ca def lu neexul Yàlla ba ñam wa rees. Loolu day maanaam mooy yàq dugub, lekk aw ñam di def lu neexul Yàlla wala nga koy wax ba ñam wa rees. Mu ne ko loolu mooy yàq dugub. Ba tey itam Sëriñ Isaa Jenn nee na am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu ne leen mbaa du ngeen jëw? Mu ne ko déedéet Mbàkke, ndax amuñu jotam. Mu ne ko akasa. Sëñ bi mel ne sëñ bi mu mel ne kon sëñ bi am ab laaj. Mu ne ko lu leen tee mën a am jotam? Mu ne ko xanaa nekk ci sag mbaax, nekk ci say mbir di ko waxtaane rek. Sëriñ bi ne ko ah kon de du ngeen jëw, kon du ngeen jëw. Ba tey itam sëriñ bi moom Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Jolof jëm Njaareem dafa am ku leen romb. Maanaam xissa bi dafa mel ne day jàngale ba tey ci wàllu jëw. Mu ne dafa am ku leen romb di laaj taalib, di la laaj ay taalib, di laaj mbokki taalib ya fa nekk ndax amul ku leen romb. Am ku ne ko am na ko fi jaar léegi de, koo xam ne dafa gàtt te ñuul, kooku de romb na fi léegi. Sëriñ bi woolu ko mu ñëw, mu ne ko demal wër ko, waa jooju demal nga wër ko ba gis ko, jégglu ko ci baat yooyu nga ko wax. Maanaam baatu dafa gàtt te ñuul, baat yooyu ma ko wax, sëñ bi ne ko demal nga wër ko, boo gisee nga jégglu ko ci wax jooju. Kon sëñ mbokk yi mu mel ne loolu mbir mu doy waar a ngoogu. Kon mu mel ne jëw yomb na lool ci jamono ji ci ñi nga xamante ni bi ñoom lañ ko war a wax, ndax bari na loo xamee nit ki dana ko def woyefal ko lool te mu doon bàkkaar boo xam ne lu jar moytu la. Waaye sëñ bi daf ko wax ne ko bul ñëw fii te gisoo ko, nanga ko gis ba jéggulu ko ba noppi, xamal ko ne ko daal bàyyi leen di yàq derub seen mbokkum jullit. Xam ngeen ne jëw mbokk yi kenn werante wut ne li ci ñëw ci ay waxtaan ak addis borom xam-xam yi jàngale nañ ko. Ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ci am ñoo xam ne ci buntu këram